Téléspectateurs de Saw Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ànd ak ñun.
Képp ko nga xam ne yaa ngi gis suñu vidéo wala nga di ko dégg, di ñaan dimbal ci CEM bi nga xamante ni mooy CEM Mame Ndiaye Deme, di CEM bi am 100% réussite, nekk en construction. CEM bi dañ ko commencé di ko tabax mais pareegul. Di ñaan Yàlla rek képp ku Alxuraan ñor, diina ñor la, nga yëkkati sa dërëm nga def ko ci Yàlla tax. Numéro bi nga mën a participer mi ngi noonu nag ci écran bi ci suuf. Di ñaan Yàlla ñëpp jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki Saw Info, ñu ngi leen di nuyu ci gën ngaa rafetu anam, di leen ziyaara itam, di am kontante lool ci dalal suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy waa Saw Info. Ginnaaw bi ñu ñëwee ziyaare si institut Mame Ndiaye Deme bu Saaw, ñu di ko wax CM arabe bu Maam Ndiaye bi ñu tuddee Maam Ndiaye Deme ca mu nekk fii ci fa tabaarakallaa, ñu di leen jaajëfal ci loolu. Mu nekk liggéey bu am solo ci jëkkewuñ ko itam ci lii nag, ndax seen liggéey fës na lool ci gox bi. Fa tabaarakallaa, ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, gën leen a kartanal itam. Ba tax na man maa ngi tudd Saliou Ndiaye, ñu gën maa xam ci yaat ma. Su ko defee bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Saaw, maanaam juddoo Saaw, jàngee Saaw ci primaire, ñu koy wax ibtidaaiya, ca mooy classe yi gën a suufee. Yàlla dogal itam bi ñu amee certificat, ñu dem continuer suñu njàng fële ca Al Azhar bi nekk ca Thiès. Ba Yàlla dogal loolu mu ngi nekk ci atum 99 2000, ñu nekk fa ba 2005 2006, Yàlla dogal ñu am baccalauréat. Bi ñu jógee foofa rek, ñu daal di ñuy def ab jàngalekat fële ca école Al Azhar bu Kër Mbir Ndaw, ñu def fa 4 at. Yàlla dogal ñu jóge foofa, dogal ñu jóge foofa ñibbi si fii ci Saaw, ci nga xam ne mooy suñu dëkk bi ñu juddoo, màgge fi, jànge fi itam suñu marxala ibtidaaiya comme ni ñu ko waxee léegi. Bi ñu ñëwee, Yàllaa ngi dogal itam ñu commencé ci suñu école bi nga xam ni ci benn ci suñu ñaari école yi nekk, wala bokk benn ci suñu école yi arabe yi nekk ci dëkk bi, ca mooy bee fare daaru. Yàlla ngi dogal ñu def fa 4 at, jóge fa ñëw ci école ibtidaaiya bi nga xam ni moo nekk ci biir dëkk bi, ñu def fa benn at. Waaye loolu yëpp itam ñu ngi nas di xalaatal aveniru xale yi nga xam ni moom la ñu yor. Xam ne dina ci ñëw ci kanam ci waxtaan bi, ci naka la ñuy def ba condition yi nga xam ni moom la ñuy dund ci biti yooyu jeex. Yàlla dogal bi ñu defee ci ibtidaaiya bi ci biir, ca mooy bi gën a mag ci Saaw, bi ñu fi defee benn année, ca mooy 2015 2016, Yàlla dogal ñu ubbi institut bi nga xam ne mooy institut Mame Ndiaye Deme. Bi Yàlla dogalee ñu ubbi ko itam, ñu daal ñuy tànn nommé nu comme directeur. Xam naa foofu sax day dugg ci biir li ma mbokk mi doon wax ci ni ma da nga leeralaale lan nga doon ci institut bi. Ah, mbokk yi tànn cër boobu wala yan boobu sax laay wax, yan ko ca mooy nekk directeuru CM bi. Yàlla dogal ñu commencé ci loolu, ca loolu mu ngi nekk en 2016, 2016, 2017 mooy année scolaire, atum njàng mi jëkk bi Maam Njaay Dem, école Maam Njaay Dem ubbee. Ah, li tax nag ñu sos école Maam Njaay Dem, dañu gis ni macha Allah, école bii di ibtidaaiya bi, mooy école bu ndaw bi yor élèves yu ndaw yi bokk boobu, dañuy gis ni ñi fi daan génne di am certificat bari na torop, waaye ñi ciy continuer ba am baccalauréat rek ñu néew la. Li ko waral mooy jafe-jafe nekkuwaay, jafe-jafe ku la surveiller nooy ngay jàng, jafe-jafe yu baree baree bari, élèves yi di ko jànkoonteel di bàyyi jàng. Ah, comme nag Yàlla dogal na ñun topp nañ suñuy tànki mag, benn benn mag, ndax bu njëkk yombul woon. Boo déggee kenn ku génn jàngi, bala nga ko déggaat Yàlla mooy xam. Waaye Yàlla dogal ci génération yi tàmbalee ci suñu mag yi jàpp ci ñun, ñu gis ni ñu ngi doon génn di jàngi bu baax. Waaye ñu nemme ko ni ci biir génn googu di dem, am na ñoo xam ne buñ demee benn at wala ñaar dañuy bàyyi. Ñu xool jafe-jafe yépp, li ci ëpp mu ngi delluwaat ci génn bi rek. Ñu ni kon nañ jéem a taxawal benn CEM, bu ko defee ñuy téye xale yi ñuy jàng ci biir dëkk bi. Loolu dina tax xale yi seenum njàng man di continuer. Ñu sos école bi kon fa tabaarakallah, daa di fexe dajale li nga xam ne moom la ñu am pour mën a construire, tabax ab salle de classe. Fa tabaarakallah, loolu itam dañ ciy gërëm magi dëkk bi bu baax a baax a baax a baax, ndax su ma waxee magi dëkk bi, yaakaar naa ñoo xàll yoon wi ba ndawi dëkk bi mën a participer ba taxawal lu mel nii. Ndax bi ñu nasee ni léegi ban bërëb la ñuy war a tànn kon pour def fa CEM bi, Yàlla dogal ñu daje ci xalaat yépp, daje ci bërëb bi ñu ko def tey. Ah, ay kilifa jóg dem ci mag ñi, kilifa yi nga xam ni ñoo yor wàll boobu, waxtaan ci ak ñoom. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu yombal ko lool, yéwénal nu li nga xam ne moom mooy place bi. Ñu ne ah, kon am nañ place, faaw ñu tabax ca. Comme mbir la moo xam ne ñun ñépp a ko bokk, kenn ku nekk ñun am nga yéene yi bu ko sa poos mate woon nga tabax ko bam ni boy. Waaye nag yéene yi am na, waaye doole ji tolluwul noonu ci kenn ku ne. Ñu ni kon nañu booloo. Booloo gi mooy la nañu fal ay commission dugg ci biir dëkk bi, bu ñu xeeb dërëm ba million. Fa tabaarakallaa, waa dëkk bi itam gàcci ngàllaama, góor, jigéen, mag, ndaw, ku nekk def nga sa ñaq ci CEM bi tey. Ngir lan? Ngir Yàlla ak dundal xam-xam ci dëkk bi, mais ngir Yàlla ak sauver aveniru xale yi nga xamante ne si moom moo naroon a yàqu ci wàllum xam-xam. Kon loolu bokk na ci li tax, wala bokk moo tax li tax moo tax ñu daje jéem a sos li nga xam ne moom mooy CEM bi, ba Yàlla defal nu ci wax dëgg Yàlla tawfiix bi nga xam ne moom lañ ci defal. Ca ñu ngi def booba ba léegi, at mu nekk ñu ngi continuer di am classe. Ah, tabax bi noonu lañ ko defee ci tënk. Waa dëkk bi ak ay bonne volonté, wax dëgg Yàlla, yoo xam ni def nañ ci seen ñaq, def ci seen li ñu am, ca Yàlla rek tax. Su ko defee kon ñooñu ñépp ñu di leen ñaanal Yàlla, loolee bu ëllëgee Yàlla na leen ko Yàlla defal ci seen balance yiw. Ni nga xam ni nag noonu la liggéey bi di doxe, Yàlla dogal na ni comme nouvelle création la, mooy école bi soog a ubbi, du yomb, jafe-jafe yi dina bari. Waaye nag ñu boole li ñu man di ko def 100%, li ñu mënul ñu di ko jéem suba gu ñu xëyee. Yàlla dañu ci defal tawfiix. Ba tax na bi loolu amee, ku ne xam na ni njàngale moomu dafa am lu mu laaj.
Ca dafay tënku ci ay heure. Ca ñi fi nekk ci ay professeur, boo xoolee da nga naan ñépp kenn ku ci nekk am na foo xam ni yaa nga fay yëngu, waaye nag am na loo xam ni yaa ko moom ci sa temps, nga jël ko jébbal ko CEM bi di ci def say cours ca Yàlla rekk tax. Ku ne xam na ni école bi Yàlla dogal na ca booba année ñu ngi toll woon ci 13 professeur. Ku ne xam na ni benn salle de classe wala ba benn classe bu ñuy wax sixième nekkoon ci 51 élèves. Wax dëgg Yàlla mënuñoo fay équipe pédagogique boobu yépp par weer. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy jàngalekat yi dañoo sacrifié wu di jàngale ca Yàlla rekk tax, ndax boobu lool la laaj. Ñu ñëw fexe ba lépp loo xam ni daal jàng laaj na ko ci wàllu programme, ñu dem wuti programme bii nga xam ni moo gën a méngoo ak jamono. Matières yi kenn ku nekk ñu xoo toog ñun ñëpp réunion, kenn ku ne ñu jox la li nga xam ni moom mooy sa domaine, te kenn du laam-laamee ni sa domaine la. Pour lan? Pour bëgg a def ci xale yi xam-xam, mais xam-xam bu mucc ayib. Boobu ba léegi nag Yàlla dogal na ñu ngi doxee noonu. Wax naa léegi ni ba ñuy ubbi ñu ngi woon ci ay 51 élèves, waaye fii ñuy waxee tey ñu ngi ci cinq classes, ñu ngi ci sixième ba seconde. Mooy ñi nga xam ni ñoo am certificat dugg si fi ba ñi am BFEM war a continuer, ñooñu ñëpp ñu Yàlla dogal na ni ñu ngi ci école bi. Kon am nañ juróomi niveau, maanaam juróomi classe am nañ ko. Élèves yi ñu ngi toll ci 150 élèves ci xayma. Mais tey jii may wax ak yéen, professeurs yi ñu ngi toll ci 18 professeur. Mu mel ni kon fa ñu tegoon suñu tànk ci dem xooli lenn lu nekk ka mu nekk domaine am ñu jox ko ko, loolu moo waral ngeen gis, ngeen di dégg nombre de professeurs yi nekk ci CEM bi toll noonu. Fa tabaarakallah, kenn ku ci nekk nag di ci demeek yéene, kenn ku ci nekk ku ne xam na ni équipe pédagogique bu toll nii école bi amul ci finance lu mu leen mën a fayee salaire. Waaye wax dëgg Yàlla kon ñu ngi sacrifié wu di jàngale, di def ca Yàlla tax. Njëgu suukar bu leen ko joxee sax bari na ci ñoom. Su ko defee kon loolu wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ni ñoom dañ ci ànd ak yéene, ànd ci ak détermination, mais ànd ci itam ak compétence boo xam ni bu mat sëkk la, surtout loolu. Parce que nag wax dëgg Yàlla amuñu nekkuñu ay jàngalekat rek daa toog ni yàcc, mais kenn ku ci nekk yaa ngay def yitte lu yokk sa àlluwa, lu yokk sa àlluwa, lu yokk sa ay diplôme. Ba tax na kon mën nañoo wax ni ak équipe pédagogique bi ñu am fii ba terminal du ñu am benn jafe-jafe, ndax professeur yi ñu am nañ leen ñaanal Yàlla wér, Yàlla gën a leeral seen dënn, gën a yokk seen xam-xam. Waaye bu ñu ko deful woon fii it, ñu ngi koy def ci yeneeni dëkk, di ca am ay résultats, di yor ay classe yoo xam ne ay classe d'examen la, moo xam troisième la, moo xam terminal la, di ca am ay résultats yoo xam ne yu mucc ayib la. Kon tax yaakaar naa ne comme ñu ngi koy def ca biti, jaadu na nag kon ñu war ko mën a def ci seen biir dëkk, ci seen biir gox. Su ko defee kon ñu di leen ci jaajëfal bu baax, mais di dalal xelu askan wi yépp, xelu askan wi yépp ñu koy dalal ni professeur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk institut Mame Ndiaye Deme, wax dëgg Yàlla professeur lañ yoo, ay professeur lañ yoo xam ni am nañu compétence, seen compétence kenn nattable wu ko, kenn du ko laam-laamee. Wax dëgg Yàlla amul fu ñuy daje ak seen ay nawle ca duñ leen jox cër, duñu siggi ci seen kanam. Su ko defee kon loolu rek yaakaar naa ni dal na xel. Kon ñu leen di rassurer ni leen incha allah liggéey bi dañu koy taaw ni nga xam ni noonu lañ ko war a taawoo. Incha allah lu ñu man dinañ ko def, lu ñu mënul dinañ ko jéem, bu dee lu ñu war a wuti ji dinañ ko jéem a wuti ji tekk.
Fu mu manti nekk dinañ jéem suñu tànk man caa àgg ba jëli ko ñëw andi ngir liggéey bi gën a mucc ayib. Loolu moom dañ koy rassurer ñëpp, di wax ni école bi, comme ni ma koy waxee, ndongo yi nga xam ni ñoo fiy jàng si, di leen wax ni leen man mii moomu ma ko, ma Sàmba moomu ko, ma Demba moomu ko, mais école ñëpp la, lépp ñëpp nag, lu nekk lu ne ku ne nga ca. Kon nag kenn ku ne am nga ci part de responsabilité pour jàpp yëf yi foo mën a jàppee pour yëf yi mën a dox rek, ca wàll woowa nga jàpp ca pour yëf yi dox. Ndax nag ku ci def, maanaam école bi képp ku ko appuyer, suñu borom dina la dencal ak fay. Ndax nag wax dëgg Yàlla, diggante ni ma ko waxee 2016 ak léegi, li fi rot ci xam-xam ci bërëb bii, yaakaar naa ni kenn xamul nu mu toll. Ca loolee yiw wa ndawul. Moo tax ñi ci def ay effort yépp ci CEM bi, ci wàllu tabax maag, ci wàllu lay doxal njàng maag, lu mën a doon, kenn ku ci nekk xamal ni fu fi élève jëlee xam-xam yóbbu rek, bisub keroog am nga tuyaaba ju toll ni ka ko joxe xam-xam ba na mu la jamu am, parce que participer nga ci li nga xamante ni si moom moo tax ñu mën fee sàkku xam-xam tey. Loolu doon loo xam ni macha Allah, fa tabaarakallah, lu ama ama am solo la. Ca nag lii nag mooy dimbalante ci al birr ak at taqwa, ndax suñ borom bu waxee ni wa taawanu alal birri wa taqwa, waaw, na ngeen jàppalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Yaakaar naa ni mbaax génnul lii, mbaax weesuwul lii. Taxawal lu toll nii nga xam ni kenn ku ci nekk ci ñun suñ ko taxawul wulul fu manti nekk ci Sénégal di nga dem fekk ji ko fa, mbaa boog bu dul Sénégal sax fu mu mën a nekk ci àdduna bi ca sa moyen man ko mate ko, di nga dem fekk ji ko fa pour jëli ji xam-xam boobu. Yaakaar naa ni kon ñi boole seeni dërëm dërëm, seeni juróom, seeni 100 francs, seeni 1000, kenn ku nekk ak la nga am. Waaw, kenn ku nekk ak la nga am nga joxe ko ci yéene bu sell, xol bu sell, xol bu tàlli, mu doon lu rëy ci suñu borom. Yàlla na la ko suñu borom fulal, waaye loolee doonul lu ndaw, suñu borom teg na ko bët. Kon su ko defee dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi amuñu seen fay, ndax da ngeen ñoo confier, jiital nu ba pare nag faqastalu leen nu. Bis bu nekk ñu ngi doxal ci seen yoon, jéemu la nekk ci ngeen jéem a yërndul sax li ñuy doxal ndax noona la wala déet, ndax lépp ci kaw doyloo rek. Yaakaar naa ni woote bi ñu woote fii parents d'élèves yi barki démb boo Njaay ci cours école bi wane na ko, ndax wax dëgg Yàlla parents yëpp apprécier nañ, parents yëpp kontaan nañ, ba Yàlla dogal nag jàpp googu ñëpp boole jàpp nag moo yóbbu institut bi nag ci bi mu defee daaw quatrième année, maanaam ñu doon def sixième ca 2016, ci 2020 bi la ñu def BFM, waaye Yàlla dogal ni ñu ngi tolloon ci 40 candidats, mais ñoom ñëpp Yàlla dogal na ni ñoom ñoo at mi. Kon dañoo am résultat 100%. Waaw, loolu nag yaakaar naa ni doonul lu yomb, mais su ngeen gisee loolu am rek mooy liggéey ba ca suuf la, ca moom mooy équipe pédagogique bi nga xam ni yendaluñu, fanaanaluñu, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi dox ci loo xam ne luy doxal njàng mi la, mais luy avancer école bi la. Waaw, dañuy dajaloo ay réunion yu dul jeex, ca ku ne xam ne jamono ni mu xate, soxla yi ni mu baree, temps ni mu xate, waaye nag toujours rek dinañ bàyyil école bi benn temps boo xam ni dinañ ci mën a potoxlu pour lan xalaatal ko, tëralal ko loo xam ni ci lay mën a jaar pour dem fa tabaarakallah. Kon loolu mooy li nga xam ni noonu la liggéey bi di doxe. Ñuy ñaan Yàlla nag ndam yooyu, gisuñu ko sax ñun, résultat yooyu gisuñu ko sax ñun, ndax ñun li ñu bëgg mooy fa tabaarakallah ñu yóbbu xale yi ba àgg terminal, te su boobaa tamit ñu am Yàlla dimbali ñu, ñu am ay résultats yoo xam ni wax dëgg Yàlla yu positif lay doon. Waaw, résultat yoo xam ni yu mucc ayib lay doon. Su ko defee xam naa kàddu yi di gërëm Di sant ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Saaw Info, ndax seen liggéey wax dëgg Yàlla ci majaalaat yëpp, ci domaine yëpp, gis nañ ni fu nekk ñu nga fay dugal seen loxo, di dox ak seen tànk di fa dem. Pour lan? Pour mën a wan askan wi li nga xamante ne si moom moo aju ca wàll woowa. Su ko defee noonu loolu lañ ko defee ba ñëw fii tey ci CM bi pour jëm ci waxtaanee ak li nga xam ni moom mooy njàng mi ak njàngale mi, waaye itam li nga xam ni noonu la liggéey bi di doxee.
Chers téléspectateurs de Saw Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ànd ak